Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Ousmane Sonko rajee nañ ko ci liste électorale bi. Dinañ ñëw nag ci Guy Marius Sagna, en même temps dinañ ñëw ci ki nga xam ni moom mooy Ismaïla Madior Fall. Damay bañ ñu raxee ko. Ousmane Sonko dañ ko rajee ci liste électorale bi, maanaam mënatu la nekk candidat, dootul dem ci élection yi. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne daal moom la ñu gis tey, incha Allah.
Waaw kay, xanaa bañ ñu ko waxee yàggoon na, xanaa dañ ñu koy fàttali rek, mais que bañ ñu ko waxee ni Ousmane Sonko bokkatut, tas nañ parti, mënut a wote. Comme niñ def Khalifa, bañ ñu ko waxee yàgg na. Léegi nag nañ xaar ba xam rek fan la wànneen di
Mais loolu ñu ci flanc yi ñoo ko doon wax, soppe yi.
Non, ñoom ñooñu kay ñooy tas nañ parti ba def nañ nanga, mënut a wote sax. Léegi nag nañ xaar ba xam fan la wànneen di mujjee.
Fan la wànneen di mujjee gëtam koy wax nañ ko, nga naan fan la wànneen di mujjee.
Waaw, xam nga tey ji bu ma nee naa dem Touba.
Waaw.
Su ma demee damay siyaare jumaa ja.
Waaw.
Léegi tam maa ngi nii toog.
Waaw.
Léegi da nga naan ma waa baax na, léegi ba ma àgg jumaa ja ba siyaare ba pare.
Mais boo amee paas am yóbbal kay, dañuy gëm ni da ngay dem.
Waaw, mën nañ ko gëm, waaye mën na maa bañ a dem. Nañ xaar rek ba xam fu wànneen di mujjee ki bëtam. Joxe hélas.
Da nga cee pare.
Waaw.
Alaaji, Ousmane Sonko tas nañu partem, tëj nañu ko, tëj nañ ñu bari ci ñoom, nee nañu léegi mënatul a dem ci élection yi, maanaam rajee nañ ko ci liste électorale bi, nañ ko rajee woon ca kii ba.
Nañ ko dañ ko rajewaat.
Waaw, raje.
Rajewaat bu bees la wala?
Alaaji, raje dañ ko raje.
Waaw, mais ma ne bu bees la wala?
Fuñ fan lañ ko rajee woon?
Bu lan la?
Fuñ ko rajee woon?
Aw, lii waxoon nañ ko, loolu la Assane wax nii.
Waaw.
Léegi ñu waxaat ko. Dañ koo waxoon, message bi jàllut wala le fait que ñu tiitre ko ba noppi tàngalaat ko, tiitrewaat lu waralaat lool.
Waxoon naa la ko ci rajo bi, fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina.
Li ko waral xam nga
del fàttali, fii ak fàttali ma ngay
Non, fàtte wuñ de, dafa jàllut. Maanaam dañoo xam nga, c'est que affaire bi ni mu demee nii la. Dafa am ñii, maanaam du ñu def li war, loo xamante ni bi dëgg-dëgg noonu la demee, mais dinañ la wax ci presse bi, dinañ utiliser presse bi di la wax liñ la bëgg a déggal. Maanaam dañuy jouer pour bloc bi nga xam ne moom la Pastef kii nii, maanaam ginnaaw yëf yi amatut, ku nekk na dem seeti leneen. Loolu mooy sabab wax yi ñuy wax. Wax yi dañ ko wax pour toj bloc bi, comprendre nga? Maanaam ñii ne ah waaye affaire bi daal vraiment ku nañ jéem a xool nii rek, kii ne jéem a xool kii, maanaam nit ñi ci moment boobu ñi ngi lay wax ay candidat, nit ñi jéem a tànn ji candidat, est-ce que kii du tànn, est-ce que kii jegewut Sonko, est-ce que kii lii, est-ce que kii, comprendre nga? Loolu mooy sababu lii ñuy wax di ko waxaat. Waaw, parce que defe naa ni ñoom bañ ne tas na te nee nañ raje nañ ko. Donc pare nañ. Léegi ki war a ñëw di lijjanti di wax mbir mi mooy Ousmane Sonko, moo war a ñëw di lijjanti, ay ñooñam ñoo war a dem di wax.
Waaw.
Maanaam loolu lañ war a dikki, mais ñoom ñooy wëlbatikuwaat di fàttaliwaat nit ñi.
Waaye léegi lu tax ba duñ fàttali te gars yi ne ci commentaire naan focus cinquième président Ousmane focus.
Mais c'est que Leneen li am mooy que ni Boo xoolee beneen côté bi, ñoom ci jamono jiñ toll nii ñi ngi lëmbe diaspora bi.
Ñoom.
Waaw.
Opposition bi.
Opposition bi.
Waaw.
Pastef laay wax sax, parce que bu ma nee opposition bi, man ñeneen ñi bokkuñu quoi. Maanaam Pastef mi ngi lëmbe.
Ah kay, Xalifa dem fa lëmbe nga am la.
Ah non non, ñooñu lëmbe wuñ dara. Xam nga.
Ah non non, Alaaji nag. Xalifa dem
Pastef mi ngi lëmbe diaspora bi.
Loolu foo ko teg?
Yaa ngi dégg? Lëmbe gi muy lëmbe diaspora bi ak li nga xamante ni bii xew na ci jamono ji nga xamante ni mooy li génn, ñu bëgg a fàtteloo nit ñi loolu ñuy savourer.
Mais Alaaji nag Gars yi di liggéey.
Naan ah président Macky Sall sonn na de, daj na lu mburu daju ci taal kërëb kërëb, ñu bëgg orienté waat débat bi. Ne leen waat fàttali leen ne dañuy fàttali lu kenn fàttewut. D'abord Ousmane Sonko rajee nañ ko. Di ci ñëwaat nag di wax naan li tax ñu raje ko lii ak lii, mel ni xibaar bu bees la. Xibaar bi beesut, waxoon nañ ko. Donc c'est pas important ñuy ñëwaat encore une fois di ñu rappeler waat loo xam ne waxoon nañ ñu ko ba pare. Nit ñi xam nañ li ñu wax ba pare. Léegi li ñu xam li ñu wax loolu mooy li ñuy wax, mais li ñuy gis lan la ci terrain Ah, ci terrain bi lan lañu gis?
Li ñu gis mooy lan? Luñ gis.
Li ñu gis bu fekkente bi tey dañoo dellu ñun ñëpp ñu ne Li ñu gis mooy lan?
Luñ gis maanaam liñ gis comme lan?
Maanaam gis nañ ni Pastef moom pare nañ ne seen candidat Ousmane Sonko la, te ñi ngi koy doxal.
Nee na, mais nee na du dem.
Waaw, mais ñi ngi koy doxal. Nee nañ du dem ak du dem du benn. Nee nañ ñoom du ñoom ñoo war a wax, ñoom ay politiciens ñooy wax. Mais politiciens yiy wax bokkut ak li nga xamante ni bii moom la yoon wax. Dafa am loo xam ne bii Ousmane Sonko du dem, dañ ne yoon moom moo ko war a def. Yoon léegi moom fan lay jaar ba ne ko doo dem? Yoon. Ba léegi ay politiciens ñooy wax, ay waxu politique la ñuy wax, mais yoon laa wax. C'est que il faut ñuy interroger parfois ne tekk génn ci waxu politique yi daal ne lan la yoon wax ci lii. Parce que xam nga yoon moom bi ñu koy bind, binduñu ko pour Ousmane Sonko, binduñu ko pour Massamba, binduñu ko pour Mademba.
Waaw. Waaw.
Dañ koo bind teg ko daal ne yëf yi bu demee nii nii la, bu demee nii nii la, ñu tënk ko jàngale ko ci école yi, xale yu ndaw yi dégg ko, journaliste yi nga xam ne def nañ kii yëpp comprendre ni nga xam noonu la yoon di doxee. Waa léegi nañ dem ci yoon googu ñu indil ñu ne fii la ñu jaar ba na saxal Ousmane Sonko, mais buñ ñëw rek jox ñu xibaar rajee nañ ko, mais foo jaar ba rajee ko ci liste yi.
Waaye kii mi ngi lay rejoindre, Saa Wolof nee na radier gi dañu ko wax ba pare.
Waaw.
Waa Pastef yëgaluñ ko seen yaram.
Waaw.
Ñu koy fàttaliwaat.
Waaw, loolu la saa la wax, loolu nag la ñu koy fàttaliwaat.
Waaw, mais te ñooñu di ko wax ñooy xëy naan focus cinquième président focus.
Waaw.
Fuñ toll te ñeen leen kii mënta dem.
Waaw.
Léegi luñ ci jublu? Mënoo dem saa ñoogu mënoo dem sa waa kër naan.
Waaw, mais moo lay wan ne la bokkuñu, xam nga ñoom ñii dañoo nekk bande FM, ñoom ñu nekk AM.
Waa mais
Maanaam du digg, maanaam ñee xibaar yi ñuy joxe ñii dégguñu leen.
waaw.
Est-ce que ñii ñi ngi ci FM bi, ñii dégluwuñu, ñii ñi ngi AM quoi, onde courte lañ nekk.
Alaaji, Alaaji, man ma yorob chauffeur jëm Touba.
Waaw.
Chauffeur bi ñu ni ko mënoo, mu ni ma mënoo dem. Sama waa kër naan ma añ bi moom pare pare na.
Waaw. Chauffeur bi ñu ne ko,
Ñu ni chauffeur bi ni ma mënoo dem.
chauffeur bi ne la mënoo dem.
Waaw.
Déet, kan mooy chauffeur bi?
Sama waa kër ah?
Xam la mooy chauffeur bi fii?
Ah.
Droit. Ñoom du nekkul ñoom ñooy droit.
Waaw, mais kii dawal oto bi? Ah, kuy droit?
Non non, nekkul ñoom ñooy, du ñu yoon di, nekkul ñoom ñooy yoon di. Yoon dafa am.
Mais mënoo dem.
De mais mënoo dem, mais ki koy wax kan la? Xam nga kan moo koy wax fi mu toll nii? Ci ñi nga xam ne ko ki koy wax kenn la ci client yi. Ki ne mënta dem. Ba noppi nag ne la yow mënoo dem, ba noppi wàccal place bi keneen yéeg moom mu bëgg kii.
Waaw.
Waaw, c'est que loolu mooy wax ji. Maanaam chauffeur bi ci jëmmi boppam, est-ce que comprendre nga?
Mais ku sa paas wàcc nga, ku sa paas jeex nga wàcc.
Chauffeur bi war a yóbbu mbir mi, teg mbir mi ci yoon, loolu la ñuy mooy droit, moom mooy chauffeur bi.
Waaw.
Yoon moom mooy chauffeur bi, moom mooy wax ki mën a dem ak ki mënta dem. Du dëgg.
D'accord, d'accord.
Te nag yoon googu nga xam ne mooy wax ki mën a dem ak ki mënta dem, ba tey néewaguñu Ousmane Sonko mënta dem.
D'accord.
Donc nag ñun yoon boobu moom la ñuy déglu, déglu wuñu ay politiciens yuy wax.
Aywa.